Xam nga soo duggee ci biir xam-xamab ilmu nujum ak ilmul asma, da ngay dégg lu ñuy wax daairatul falakil asiri ak daairatul ihata. Waaw, ku xam daairatul falakil asir ak daairatul ihata di nga xam diggante suuf si ak aras lan ak lan moo fa ne. Waaw, bu fekkee maîtrise nga daairatul falakil asiri, muy fi may wax ne al asir fi mu déparé wàcc jëm suuf, ak daairatul ihata mooy la dalee asir jëm kaw. Ku xam daairatul falakil asir ak daairatul ihata di nga xam diggante aras ak suuf li fi ne. Waaye nag man dama fee gisul diiwaan. Diiwaan daal li ma ko teg xanaa mooy fa téere jëf ya di daje, bu malaaka yi yéegee téere jëf yi dem ca suñ boroom, fan koy dugal de mën nañ ko tuddee diiwaan. Kuy dem diiwaan guddi nag mooy kuy jaamu Yàlla, say jëf di fa dem. Kon nag su boobaa diiwaan guddeeg bëccëg ak suba ak ngoon, tàkkusaan nag timis, heure bu nekk nit ki mën na faa dem. Njàngale mii may jàngale sax, bu ma ci jubloo per ci bu ma ci jubloo jëmmi Yàlla, malaaka yi di ma ko bindal di yóbbu, maa nga diiwaan. Fi mu toll kon maa nga diiwaan, bu dee ci côté boobu la. Waaye bu dul côté boobu daal, ñi tudd diiwaan, wax dëgg Yàlla, laaj leen diiwaan mooy lan, xëy na ñoom danañ ko xam.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa kay mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen baal xaq te di leen ko baalu, tey ñaan Yàlla mu boo leen jégal. Bëgg naa indi ab commentaire bu ndaw ci audio Baye Cheikh bi ma teg sama loxo, ndax damaa dégg mu tudd fi ñett yoo xamante ne nii, ñett la yoo xamante ne nii bokkuñu ay jëmuwaay, bokkuñu fuñ jëm. Ndax lu demee ni daayiratul xit ihaata, kooku ci secret si Amadu Tijaan yi la bokk. Daayiratul falakil asir moom it ab secret la, bokkut ak nag diwaanul aarifina billahi bi nga xam ne nag góor Yàlla yi dañ fay dem, te xutbul xawsu di ca ka ca gën a kawe di présider jotaay ba. Moo am ay jour yoo xamante nii ci semaine bi dañ ko fay daje, ñu di ko tudde alxukumatul batiniya. Loolu moom lu am la ci tasawuf, moom lees xam la moom. Waaw, xanaa nag xëj na wax mën nañ koo ñàkk a waxtaane, waaye góor Yàlla yi ñoom xam nañ ko. Waaw, kon loolu lees xam la ci tasawuf. Waaw, lees xam la xadiiman wa xadiisan, lees xam la. Waaw, kon diwaanul aarifiina lu am la. Waaw, xam naa xanaa kay ku ca xamul dara kay xanaa, waaye lu am la. Waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay, yéen imaam, ñu ngi lay ziar bu baax, alhamdulilah. Waaw, qaala allahu wa qaala rasul day mooy li nga xam ne jullit ci la war a ne, ndax mooy li am amaan, mooy qaala allahu qaala rasul. Te sufiyanke yi it ci lañ nekk, ndax al imaamul Junaydi ba muy wax naan mazhabuna hada muqayyadun bil kitaabi wa sunna, sunu mbir mii ñu ngi ko tenk ci alquran ak sunna. Kon tasawuf moom gënul alquran ak sunna. Waaye nit itam lépp loo xam ne xamu ko war naa taxaw ne xaw ma ko, ndax laa adri moom question réponse la. Waaye nit nag war da mën lépp loo xam ne laaj nañ ko moo taxaw am ci xam-xam. Nit war naa mën a ne laa adri, xaw ma, loolu moom jàmb ne sañ na ko. Waaye nangam amut wala nangam ji bu dul nangam du nangam, te yow xamoo nangam jooja, loolu moom mooy njuumte li. Diwaanul aarifin qadiman wa xadisan, sufiyanke yi ñu ngi koy wax. Yaa ngi tudd al aqtaabul arbaa léegi, muy ñeent ñooñu nga xam ne dañoo tombe jamono. Loolu dañ leen ko dakkentale, waaye tekkut xutbu moom kenn lay doon ci jamono bu ne. Xutbul xaws kenn lay doon. Am na nag koor bu ñuy tuddee xutbul aqtaab, loolu am na ci sufiyanke yi, am na ci sufiyanke yi. Waaye xutbul xaws moom kenn lay doon ci jamono ju ne, loolu ñoom ñëpp ci defoo. Beneen bi ci topp mooy diwaanul aarifin. Diwaanul aarifin Sëñ Tuubaa tudd na ko, wajma bi jaahi bayni wa bayna ahli diwaan, ci muqaddimatul xidma Sëñ Tuubaa tudd na ko. Xisa yu baree bari ci murid yi it danay tegtale ne mag ñi xamoon nañ ko, amoon nañ ci xam-xam. Kon loolu du lu gane ci tasawuf daal, du lu bees.
Al Ibris sufiyanke yi dañuy kal seeni wax, la muy wax naan ca xaaru xiiraa lay amee, xaaru xiiraa la wax, du xaaru sawr. Loola kal la, daa kal wax ji, waaye amewul foofu, daa kal wax ja bay wax ne danañ koy toxal léeg-léeg ci at mi mu jëm ci yeneen gox yi. Waaye daal mu gudd ak mu gàtt, diwaanul aarifin moom lu ñu xam la ci mafhumu sufiyanke yi. Moo xam nga nangul leen ko, ndax dañuy wax ne ñoom dañooy wax ne ab jaam bu weddee dara ci Yàlla ne lii amut, la ko Yàlla yi jëkk a nettoo mooy loola moom du ko mas ngat ka sax du ko gis. Kon buñ ca demut itam nangul leen ne am na, ndax Sëñ Tuubaa mi suñu yaakaar tudd na ko. Waaw, kon diiwaan moom am na, te it sufiyanke yi xam nañ ko moom, maanaam sufiyanke yi piir moom xam nañ ne diiwaan am na, xam nañ ni it dañ fay daje. Waaw, yonent bi du te fekki kenn, loolu moom waxi lu mu doon, yonent bi du fekki kenn. Yonent bi saa sallam kay bu dul woon fekki kenn, kon nit na naka lay tooge dal dina yonent bi saa sallam fekk na ma ci néeg bi, kooku yonent bi fekkiwu ko. Kon buñ ne xadra booba yonent bi dana fa teew, Fatima dana fa teew, leen ci kumalul awliya yi nga xam ne am nañu puissance di fa teew ginnaaw bi nu jógee ci àdduna danañ fa teew, Sëñ Tuubaa dafay teew. Loolu kay sufiyanke yi xam nañ ko. Li am daal mooy mbir daal boo ko xamut ne la lii de xawma ko, buñ la laajee nga ne laa adri, ndax laa adri kat li muy gat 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 ab réponse la, te jaam bu ne sañ na ko. Nit nag ne nangam am na taxut nga woote woo loola ne mooy man wala dama koy woote woo, ndax al iddia moom doona daawi, doona daawi Sëñ Tuubaa da ko tere. Waaw. Kon waaye nag dafa bokk ci melokaani sufiyanke yi mooy nangul ñooña, nangul gaaya. Dafa bokk ci melokaani sufiyanke nangul gaaya. Waaw, loolu tax Sëñ Tuubaa wax ko ca xuqa, ñoom de dañuy nangul kuñ gis te duñu woote ay karaama. Ne nangam am na nag taxut nga woote woo ko, taxut nga woote woo ne dama doon nangam wala dama xam nangam. Waaw, te loolu mbirum biir la, Yàllaa koy Siise muy ab xol. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay al imaam, ñu ngi lay ziar bu baax. Xam naa waxee sut ne day ñoom góor Yàlla yooyu dañuy daje di dogal ci nguuru Yàlla gi dara. Li ñu wax mooy dañu fay daje di ñaan Yàlla, di istixaasatu. Al istixaasa nag lu daggan la ci sunna, lu daggan la ci alquran, mooy dara war a xew ñu tinnu Yàlla. Loolu lañu wax ne loolu lañ fay daje, waaye waxuñ ne dañuy daje di dogal ci nguuru Yàlla gi dara. Waaw, kon ñaareel bi it li nga wax ci al imaamul Junaydi ne bu doon li mu wax ne ilmuna hada manutun bil kitaabi wal sunna, bu doon loolu la kon diiwaan gën. Déedéet, ndax ak tasawuf ak turuqi, tasawuf bii xew muy ak tariqa xew, xewut woon tas ci tasawuf, xewut woon bi jamonoy Junaydi loolu amut. Jamonoy Junaydi benn tariqa amut. Doonte sufiyanke yi seen tariqa ñu ngi ko jëlee ci laa ilaha illallah ja yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon Ali ak Allah ja mu joxoon Abu Bakr, ñu naan tariqatul bakriya ak tariqatul alawiya. Waaye jamonoy Junaydi ak tasawufu turuqi xewut ba xutbul xawsoog yooyu di xew, xewut woon ne. Waaw, te mujj na xew seen ginnaaw tasawufu turuqi xew, tasawuful awraad yi ñuy joxe ay awraad di ko tenk di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen feeñu jëhratan jox leen ko. Loolu nag moom masala la moo xam ne nit ki da koy gëm waa mu weddi ko. Waaw, ka ko gëm moom la engagé, maanaam yonent bi feeñu na ma jox na ma wird, ma ne yonent bee ma jox ni ku jàpp ci lii ak ci Yàlla, loolu moom da ngay gëm jël te gëmam nga bàyyi. Waaye nag baabul wax yi bu tëjee it baabul ilham tëjut, te loolu d'accord nañ ci ne tëjut. Kon li am solo daal mooy nit lu mu xamut mu ne ah lii de xaw ma ko, fekk waa ji nag defut waa mu wax lu taarud ak kitaab ak sunna. Ndax yow mën ngaa jàpp ci sa xelum bopp ne lii taarud na ak kitaab ak sunna, fekk ci kitaab ak sunna Dala koo gën a dëgg kay, waaye taarud ak kitaab ak sunna amul taarud. Waaw, ndax diiwaanu saalixiin wala diiwaanu awliya boobee ku tënkuwut ci kitaab ak sunna mënoo faa dem, ndax Yàllaa koy maye te Yàlla du may ab kàccoor, wala bu dee may ab kàccoor it du ko may nuuraani bii nga xam ne ci la sufiyanke yi jaar ba ak ci seen borom. Waaw, bañ nañ ko ba sax dañu naan baytul maqaami huna taal fa tatahar fa taal, wala boog ishab fa tatahar fa taal. Waaw, wala yamassuhu illa almutahharun. Kon tawxid ju wér muntahijan mazhabam ahli sunna ma al jamaati wa tilka junna, loolaa koy tax a am. Waaw, tawxid ju wér ju tegu ci kitaab ak sunna koy tax a am. Waaye kon ma leeralaat fii, ñoom nit Yàlla yi waxuñ ne diiwaanu saalihin dañ fay daje di dogal ci nguurug Yàlla gi wala di ci génne lu ci bokk ak lu ci bokkul, waxuñu ko. Te it kenn du indi benn dalil ci ñoom buy tegtale ne dañoo wax ne ñoom dañuy dogal akat kii ne Yàlla dafa lompoñ ci lii. Déedéet, ñoom ñooy ñi gën a xam Yàlla ci xeet wi. Ginnaaw anbiya yi ñoom ñooy ñi ci gën a xam seen borom subhanahu wa taala. Kon nu ñuy saxaleeg Yàlla aj? Waaw, diiwaan daal mu gàtt mu gudd, Sëñ Tuubaa ci boppam mi suñu yaakaar tudd na ko. Kon loo bu amul woon du ko tudd. Wajmaa bi jaahi bayni wa bayna ahli diiwaan, Sëñ Tuubaa ko wax. Kon bu amul woon Sëñ Tuubaa du ko tudd. Bu amul woon Sëñ Tuubaa du ko tudd. Sëñ Tuubaa tudd na ko ni ko nit Yàlla yépp xamee, di ko daan ko wax, daan ko waxtaane. Donte nag xam-xam la boo xam ne ñoo ko jagoo ñoom seen biir, waaye nag teewut ñu bind ko ci seen téere wax ko. Kon kay liñ mën mooy saxalal leen ko ne lii am na. Yàlla nag mooy may ci coobaaram, ku mu def nga war faa teew nga teew fa, ku mu def waroo faa teew nga nangu ne teewuma fa, waaye nga nangul ña fay teew. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Al imam, ñu ngi lay ziar baax. Waaw, xam naa Yàlla de mooy maye, mën naa def nga yër téere yu aju ci wàll woowu yoo xam ne suñu gëstu agagu ca. Loolu moom suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy def tey dindi, mën naa def loolu. Waaye nag ku la déglu ngay wax ci sujet bii de ak yi mel ni moom ak yi mel ni ñoom, te mu xam ci wàll wi dara, dana jàpp gémmiñam, ndax dana xam ne maanaam ay njuumte yu bari mu ngi ci am. Waaw, ku lay topp ci wàll wii te am ci xam-xam bi dara, dana xam ne yaa ngi ciy def ay njuumte. Loolu nag leen da nga koy indi mooy di ñàkk a wax laa adri, mooy lii de xaw ma ko. Waaw, lii de xaw ma ko. Ndax li nga wax léegi naan bu ma jaamu woon Yàlla bu am maqaamam di fa dem it du ma fa dem, damay toog ndax xaniinu jisin xat ata ñooyu. Waaw, ku la wax ne noonu lay demee, ku la wax ne noonu lay demee ca ñoom, ku la wax ne noonu lay demee ca ñoom, waaw, ku la wax ne noonu lay demee ca ñoom. Kon daal xam naa war na noo bokk ñun ñëpp ñu yaatalaat gëstu bi ba xam exactement na muy demee. Kitaab ak sunna nag ñun ñëpp ci lañ nekk, man boog ci laa nekk, man mii di wax ak yow ci laa ne. Bañ naa ko ba sax damay faral di wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam red ne lii ku ca jaar tabi aljanna, ku ca jaar tabi aljanna, te loola rek kay li wér. Kon ci loolu lañ ne, muy tawxiid ju wér ceng, dundu diine na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànge, buñ ko mënewut noonu it di ko jéem suñ kem kàttan, ndax fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqi. Waaw, waaye nag lii moom xam naa daal deme woon ci laa adri moo gënoon dal, deme woon ci laa adri. Waaw, waaye diiwaanul aarifin lu am la, 100 nit lañu fukk ñeent, ka ca gën a kawe mooy xutbu ba, ña topp ca kanam mooy al imaamaani, ña ca topp ñooy awtaad ya, ña ca topp ñooy abdaal ya, ña ca topp ñooy nuqabaa ya, ña ca topp ñooy nujabaa ya. Ñen ñu ci nekk ab lim lañ bañ mat 114, ku ca faatu dañ lay remplacer. Loolu moom lu am la fil urfi suufi, ku leen ko nangul xayrun, ku leen ko nangul it am na, du ko tey am. Te mu dit damay wax ne bu dul woon sax, bu doon ñeneen a ko tudd, Sëñ Tuubaa tudd ko ñu ne amut, waaye Sëñ Tuubaa da koo tudd. Waaw, Sëñ Tuubaa moom tudd na ko, kon moom kenn mënu ko dàq. Bu doon nag loo gisul ci alquran rek ni amut, loo gisul ci sunna rek ni amut, kon li dul am akay bari. Waaw, li dul am akay bari.
Waaw, ñëw ma nag ngir werante wala danga sante. Dama gis ab mawdon rek, ma gis ne lii war naa cee wax ci. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim.